Parce que tey licence amatul. Képp koo xamante ne kii amoo oto bu bees moins de 5 ans, munoo am licence. Licence taxi yi arrêté nañ ko. Léegi lii dafa dëppook jamono, bees, gën a yomb ba pare. C'est vrai que am na sécurité, parce que oto bi lay jël si, au moins di nga mën a jël li nga xam ne moom mooy di nga xam kan moo lay transporter, di nga xam matriculation oto bi. Loolu lu muy régler la. Maintenant lépp boo ko dajalee, ñi ngi wax cag-cag yi, ñi ngi wax war gaynde yi, mais organisation la laaj. Autant ni ñuy tegee taxi yi ñu am ay droits yu ñu war a fay, autant nañ ko teg ñii nga xam te ne nii ils se sont finalement substitués, nekk ay transporteurs.
Oui.
Buñ ko defee, je crois dootul am problème. Mais maintenant jàpp na ne nag transport ndono la, yow rek a ko war a def.
Non, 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 non.
Aussi loolu mënul nekk tamit.
Quand même.
Nañu waxante dëgg, nañu teg lu ñu teg taximan yi, nañ ko teg taxi en ligne, nañ ko teg cag-cag yi, ainsi de suite.
Pour ñeneen ñi. Clando en ligne comme
Bu ko defee ku nekk di contribuer et en ce moment là ku nekk dem dàq wërsëgam.
Te bu boobaa du ñu am 15 000 Emplois yu nar a disparaître nii.
Nañu ko régulariser.
Aywa maam.
Dañu ko régulariser. Boo bëggee liggéey ci benn secteur, da ngay topp ci secteur ba la mu digle.
Mais loolu gouvernement moo ko créé.
Justement.
Mais bien sûr, loolu kay moom biti la fanaan. Wax ñu ñoom ñoo koy régulariser seen bopp parce que mënuñu ko.
Mais du gouvernement da ko Parce que tey tu prends un maîtrisard, mënoo ko fay, mais mu yor cag-cagam di ci daan dooleem, di dundal njabootam, kooku mënoo taxaw ne da nga koy xeex.
Ñoom mënuñu ko. Bu ñu waxee dañ koy
C'est pas possible. Oh, mais au passage, taximaan yi xeexu, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah, suñu xarit ngeen. Ñu ngi nuyu képp koy dawal actuellement. Alaaji Mansour, comme ni ñu koy defee man fan yii.
Muy taximaan yi di cag-cag yi.
Taximaan yi ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp ne nañ vraiment.
Taximaan yi, c'est-à-dire
Am naa tey moom kontaan nañ ci yow.
Xam nañu ni man ñoom laa faral.
Am naa tey moom.
Mais c'est vrai.
Non, suñuy waay lañ, taximaan yi suñuy xarit lañ.
Buy dox da ngay dox ànd ak
Oui, ça c'est vrai, dañoo war a réadapté wu aussi.
Non, mais ñoom taximaan yi, xam nga ku si nekk am nga sa page bu nga wala foo xam ne dugal nga fa sa numéro pour ku la soxla woo la. Benn la.
Et puis kenn judduwaale ak benn Kenn judduwaale ak benn qualification.
Benn la.
Te métier ba nga choisir nekk ci nekku ni moo gën yeneen métier yi. Li gën métier yëpp mooy nation bi ci boppam. Benn ñaar bi si Yango bi muy soog a implanté Sénégal laa ne kan moo ko defal pub?
Nobody.
Taximaan yi ñoo ko defal pub, moo tax nit ñi xam Yango. Nit ñi toog nañu bëri di poser ay questions Yango. Après nag ci nga soog a intéressé wu xam lan mooy Yango, nga am oto jox ko Yango. Xam lan lay
Bon, encore on ne fait pas la publicité de Yango. Dafa jël exemple.
Ñetti lañu sax léegi, am na Yango, am na Yassir, am na beneen kii xaw ma naka.
Xaw ma.
Léegi ma génn sama
Ñetti application. Mais ñooñu ay jeunes yu jàng lañu.
C'est pas la pub, beral nañ leen loxo quand même, ah.
Et bu ñu waxee ay xëy na ay étranger ñoo ko foog ñu bàyyi moowu étranger. Fii boo demee tey à l'étranger, Maroc ay Sénégal nga fa am ay société, nga dem Arabie Saoudite ñu ngi fa ami société, nga dem États-Unis ñu ngi fa ami société, France la même chose. Fii Sénégal bu amee jeune étranger bu jàng ñëw créer fi société, ay Sénégalais def liggéey, mais c'est une bonne chose.
Dëgg-dëgg, c'est une bonne chose, c'est pour jëmale réew mi kanam rek.
Lu am solo la, nuyu naa ñëpp nag.
Avancé comme que industrialisation bi ñu ne la ñu ngi la septième ah.
Ñoo jël Septième place ba mu defaa bul wax dégg bàyyi bañ toll fa dégg.
Non, déedéet.
Waaw, bàyyi bañ toll fa rek. Waaw, maa ngi ñëw.
2100 67 entreprise mi.
Waaw, maa ngi ñëw ci
Il faut mu wax ñu yan industrie la tamit.
Maam aywa.
Yow fu mu nekk loo wax Moustapha Diop waxaat la ne samedi amul loo ko wax.
Bàyyi Moustapha Diop nag.
Waaw, léegi.
Ah, El Hadj.
Parce que man
Moustapha Diop de nee
Waaw.
Man Je ne parle pas de Moustapha Diop.
ñoo jël septième.
Si je ne parle pas de Moustapha Diop, je parle de la crédibilité du journal.
Mais ñoo ngi ñëw ci top 10 bi nga xam ne Sénégal mi ngi ci wàllum industrialisation.
Nee na ñoo jël septième en Afrique de l'Ouest.
Waaw, baax na.
Wala premier en Afrique de l'Ouest.
Non, septième.
Non, Septième en Afrique de en Afrique.
En Afrique de l'Ouest.
Septième en Afrique. Voilà.
En Afrique de l'Ouest.
Ñoo ngi ci top 10 bi daal. Est-ce que ñu raw Nigéria defe naa. Nuyu nañu ñëpp nag ñi nga xam ne
Ñoo raw Niger, maam
doo bàyyi ma nuyu ñi ma daan ñëw d'habitude.
Waaw, ak sa kii Ak ñi nekk si gargot Ak ñan?
Sama mbokki mool yi, nuyu naa leen bokk. Ñi nekk si gargot yi. Ñi nekk ci taxi clando yi.
Waa.
Ñi nekk ci taxi normal yi.
Waa.
Ñi nekk si wargaynde yi.
Waa.
Ñi nekk
Doy na nag maam, tey amul anniversaire. Joyeux anniversaire à tout le monde.
May nuyu, mais dafa naa benn maire. Mayram Sow.
Waa.
Maire bi daf ci def témoignage, fonde lay jaay.
Fonde ay yow waa ni ngi nii ñuy jaay fonde ñëpp.
Sow lañ koy tuddee.
Ak maire Awa Mad.
Ñoom ñëpp nuyu lañu leen. Maire Mariam Sow depuis Rufisque jokkul, ñëpp xam nañ ko fa. Li ma la woon ne dëkk bi dafa metti, bu defee ale balaa muy def retour fonde bi jeex na.
Maam Mbaye dinañ ma yemale nag.
Dañoo sonn.
Dama dimbali ma.
Maire Mariam Sow nuyu naa da ngay jot sa.
Waa.
Yéen a kaay groupe des médias dafa ñëw ci Sénégal Équateur. Fu mu nekk nii nañ match bi nag business u sëriñ su ndaw si la, sëriñ si nga xam ne ñooy wax ne kon ñaari bii la ñuy dugal, ñetti bii la ñuy dugal wala ñeent. Fu mu nekk nii nag ñoo si gën a gis seen bopp, gaañaa ngi dem di leen seeti. Nee nañu nag ëllëg di mardi ñu war a jàkkaarloo Équateur, étape la bu nga xam ne nii waruñu ko raté. Yenn maaraay yi ñu ngay wax ne kon Sénégal gis nañu ko kon quart de finale.
Amin mën na dem quart de finale ba romb ko, ndax def naa ñun quart de finale la ñu yemoon donc ci Coupe du monde ba bi ñu demoon. Donc ñoom ci boppam nee nañu Sénégal gis nañu ko quart de finale ci Coupe Qatar bi, ndax dernière CAN bi donc Mara Kawoon moom moo waxoon ne Sénégal dana toll fu sori. Am naam amul, wax fa dëgg soriwul nag, Sénégal soriwul woon de. Yéenekaay bi ñu ñëw ci ba tey ci campagne séddoo coono yi. Bougane Gueye Dany ci week-end bi mi ngi woon sa diwaanu Casamance, ndax nag benn la ñu fa amaloon si seen campagne séddoo coono yi, xarafal nañ fa lu toll ci 100 ci ay ndaw, 100 ci ay ndaw xarafal nañ leen te seen i waajur fayuñu dara. Programme la bu nga xam ne amal nañ ko.
Ni ko félicitation.
Félicitation waa Gëm sa bopp ak seen programme séddoo coono yi. Donc jàppale nañ si ay waajur yu bari ngir nag seen doom yi ñu mën leen xarafal. Ñu dikkaat ci réeruk.
Opposition daal nekkul takkum rajo rek.
Waaw, da ngay dem fekk ji askan wi.
Di wane tamit lan nga mën am ay initiative di créer.
Boo amee séddoo askan wi.
Di nekk force de proposition aussi.
Lu am solo. Alors ñu gis ne kon ñaari takkader yi nga xam ne renseignement yi dañoo réer ba fii, kenn ki faatu, gis nañu néewam, kenn ki nag ba léegi ñu ngi koy wër. En tout cas lu mu ci manti doon, nee nañ question yi bari na ci lool. Wàllum dem beex dikk bi, taximan, taxi urbain yi, ñoom taximan yi ci boppam nee nañu nag fu mu nekk concurrence bi tar na lool, te nag concurrence bu taree ba tar, bu ñu fi jëlee li nga xam ne mooy taxi en ligne yi, bien boo ñu xam ne lu mu gàtt gàtt 15 000 emplois dina menacé. Loolu la yéenekaay bii di Tribune daal di génne. Vox Populi dafa ñëw ci coow laa moon sa Assemblée nationale ak député Ami Ndiaye, moom ci boppam kàddu yoom yëkkati teg ko si sëriñ bi, moom ci boppam askan wi nag, rawatina taalibe yi, ñoom dal nañ ci kawam bu baax nag. Xamal nañ ñu ko nag, wax fa dëgg neex Yàlla, suñu sëriñ si bee boo ñu bàyyi leen bañ leen dugal ci seen yenn détails yooyee. Politique bi nanu politique seen politique, te suñu sëriñ si nag, wax fa dëgg neex Yàlla.
L'Assemblée nationale xalaatu lu développé askan ngay ciblé koo xam Du sa morom tey, du sa morom ëllëg.
Voilà. Suñu sëriñ si.
Foog ni yaaree
Wax fa dëgg, suñu sëriñ si dañ leen génn ci politique bi rek.
Moom baax.
Ñu yebaate.
Dëgg dëgg.
Waaw, bu réew mi tolloo fi mu toll nii, jàmm ji am fi nii, wax fa dëgg, suñu sëriñ saa ngi fi, nañ ñu dimbali rek.
Boo xam ni xëyu ci yow. Doo dem def li ñuy xaar ci yow.
Yenn détails sax dañ see xajul, yenn détails dañ see xajul, nañu dimbali rek suñu sëriñ si moom, nañ ñu leen téer rek te bañ a génn si ñoom mbiri politique yi.
Daa bëggoon buzz.
Mohamed Diagne, leader bu Synergie républicaine, nee na Sonko wax fa dëgg neexal dafa juum nag ci bu mu waxee ne kon réew mi problème mu système la am, dafa juum, moom noonu la gisee. Walf Quotidien nee nañu nag dooleel nañu sunu l'armée bi ngir ñu gën a mën a nag wattu kaaraange askan wi. Yéenekaay bi dikk na ci, dikk na également ci Youssouf Sabaly. Nee na moom ci boppam moom défenseur la avant muy nekk attaquant. Donc nag nee na stratégie bu muy demee moom ci boppam daanaka miin na ko, moom Sabali xam ne na ko ci yéenekaay bi. Grand Place dafa ñëw ci benn promoteur bu nga xam ne nag wax fa dëgg mi ngi bëgg a sanc benn fonderie ca Kër Mor Ndiaye. Coow li bari na ci lool nag. Fonderie boobu saa su ne coow mu ngi ciy am. En tout cas askan wa nee nañu bëgguñu, waaye moom faalew leen, mi ngi continuer ay installation moom promoteur ba. Nee nañu nag pourquoi ñu bàyyi fi ay zone industrielle ba pare bëgg ko sanc kut koo kut ci dëkk boobee, askan wa ne mukk di ca dal. Sa Tëngéej, l'honorable député Souleymane Ndoye, temps yow nag mi ngi def ay sorties, mais nii la député boo teewalee sab gox da ngay def ay sorties, nit ñi xam ne yaa ngi Assemblée nationale. Nee na président Macky Sall, donte moom benn bokk yaakaar la ne, nee ndax lu mu mënti def Tëngéej, waa Tëngéej ñu ngay xaar mu réaliser fa ngir lu suqali Tëngéej. Ñun loolu la ñuy xaar ci nguur gi. Moom Souleymane Ndoye porté na parole askanuk Tëngéej. Suux su a dafa ñëw ci njaayum carte gi ci benn bokk yaakaar sa Linguère. En tout cas commissaire politique ba ñu fa dépêché woon gaana ko dañu ko boycotté. Lu toll ci 16 ci 19 maires yi dañu ko boycotté. Lu tax ñëwuñu, ñoom ci boppam xam nañ ko. Yéen kaay ba tey ñëw ci El Hadji Ousseynou Diouf, def na taxaw seetlu ci suñu jongante ëllëg bi ak Équateur. Nee na nag ndam la, ndam wax fa dëgg moom la ñu war a am, amul sax lu ñuy négocier. Ndam loolee suñu gayndey fu mu nekk taxa takku nañu taxaw, ndax loolu la ñu bëgg. Ci yéenekaay bii di Le Soleil dikk na ci bu baax moom El Hadji Ousseynou Diouf ba tey ci Réew mi Quotidien. Je pense que les Lions sont prêts à rendre hommage à Bouba Diop, ndax nag ëllëg mooy ñaareelu at ñuy fàttaliku génn ak àdduna kon Bouba Diop. Te nag ëllëg la ñu war a dajeex Équateur. Pape Bouba Diop, doomu Tëngéej bi njëkk a dugal but Sénégal France sunu bu ñuy njëkk bokk Coupe du monde, yaakaar naa ne nag war nañ ko fàttaliku ci façon bu nga xam ne mbégte lay doon gannaaw bu ñu dooree Équateur. Yàlla baax na, Yàlla mën na def lu nekk, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Nee nañ Valence la xaw ma Valencia le temps.
Ñoom Seen kan?
ñu gën a redouté. Mais que gën a kan kañ ne moo gën a aay ci Équateur.
Si ñoom Équateur.
En tout cas nee nañ tane na.
Tane na, day ñëw bokk.
Il est apte, oui.
Mais amul problème, amul problème. Ñoom bee boo seen joueur yëpp nañu dugg te xam ne ñun ndam la ñuy am. Ñun suñu banc bi sax dafa baax.
Le Quotidien, sécurité publique Sénégal nag fu mu nekk ni gën na dooleel l'armée bi ngir nag kaaraange gi daal di mat sëkk. 149 milliards la ñu ci gën a dooleel. Iliman Ndiaye, sama doom baay bi, fu mu nekk moo nekk révélation bi, ñëpp moom nekk moom la ñuy waxtaanee. Kontaan nañu moom lool nag, ndax si jeunes yi nga xam ne du ko jox nañu leen seen chance, ñu war a wane seen bopp. L'Observateur dafa ñëw ci hémodialyse yi. Gis nga jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ca hangar ba, wax nañu leen ko ci yéenekaay bi sànq, ñu ngi ko doon waxtaanee. Direct News, Sénégal classé septième en Afrique, premier en Afrique de l'Ouest. Kon nag Afrique de l'Ouest, Afrique sowu jant, Sénégal moo jiitu ci wàllum industrialisation. Donc nag septième boo ko jëlee nag ci Afrique yëpp.
Mu ne ko Afrique dellu na ginnaaw.
Baax na, après ñu commenté ko. Sa géejawaay yi jàppale ne ko démb Habib Niang mi ngi fa woon doon jë jox li nga xam ne mooy waa école Abdou, benn école bu nekk foofee sa géejawaay, waa Daaru Rahman 2, jox na leen nag ay fourniture ak ay manuel scolaire. Taxawu na leen si wàllum jàng mi ci programme bu nga xam ne mu ngi ko tuddee élémentaire université. Jox na ASC Daaru Rahman également ay jeux de maillot ngir nag jàppale leen si. Kon nag loolu la ñu génne ci alerte. Ñu jàll peut-être ci Odia, daal di koy tëjee ak nag Odia dafa andi salle de répétition bu waa PASTEF, moom foofu la génne, tuddee ko PASTEF Band. Ak nag Toussaint Manga bi nga xam ne ñëw na daal di dugg ci waa PASTEF, moom moo yor ndënd mi, moo war a tëgg ci orchestre bi. Voilà, kon nag Yacine.
Aywa Alaaji, ñu dem.
Aywa, ñu dooree ko ci njënd ak njaayum gerte bi ak camion yi nga xam ni dañu leen a téye fële ca Misra ci diwaanu Saloum. Gerte gu ñu bayee Sénégal, ay Sénégalais jënd ko, di ko jëlee ci Sénégal, di ko dugal ci Sénégal, ñu téye leen ni leen sañoo leen ko. Kenn mësu koo gis, ndax nee nañu leen même yaa ko bay nekk ci naaj wi jënd si jiwu, waaye doo ko jaayee lu ëpp 55. Lii mooy jaay doole gu kenn musta gis te mat naa dénoncé nag. Xeexu fulla dëgg la laaj, nañ ci dellu soit. Laata ñuy wax ci leneen di li nga xam ne moo tënk rek ci taxawaayu poste bu client fonctionnaire administration yi nga ginnaaw bi nga xam ne am na ay jafe-jafe yoo xam ni am na ngir ñu jot seen ay salaire.